أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye fii ci penc mii di Guy Ndawen. Guy Ndawen nag nekk ci quartier bi ñuy wax Daarul Minam. Daarul Minam nag di quartier bu ràññeeku ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Sunu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha dëkk fi, mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir dëkk fi, mu nekk ci sowu jumaa ji. Waaye xam ngeen ne ku tudd Guy Ndawen nag tudd jàmbaar ja di Maam Babacar Ndaw. Maam Babacar Ndaw nag bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ca Gànjool. Waaye fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall la ko joxoon ndigal ca cuunaan Khombole ca njaarim na ko ren penku laay nawet, waaye su ma xëy naka gont. Keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee 1930 ci la maam Babacar Ndaw ñëw sanc ci barab bi ñu taxaw tey di waxtaan ak yéen, muy Guy Ndawen. Guy Ndawen di barab bu am taarix ci yoon wi, ndax lu doy war dafay xew. May leen ma nopp, mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi mu wër dëkk bu sell bi di Touba, julli na fi tisbaar ak tàkkusaan. Jullikaay yaa ngi nii ci sunu wet, léegi ngeen gis image yi. Waaye nag xam ngeen ne ku tudd maam Babacar Ndaw tudd Baye Cheikh Ndaw, jàmbaar ji nga xam ne ku ne xam na ne foofu gaar ne mbaa marché wala fu mbooloo daje, yàgg na faa taxaw di yaatal ak a wane liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bokk yi, seen télévision bu yees bu tudd Laylan TV. Laylan TV nag nekk ci ëttub Guy Ndawen, ëttub maam Babacar Ndaw, waaye ëttub Baye Cheikh Ndaw. Ana lu ko tax a jóg? Mooy gën a yaatal, gën a feddali, gën a wone liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ndaw daane ko liggéey ci àddina si ngir di yaatal liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu communication. Ca jamono booba nga xam ne ku masaan a dégg xibaar, Baye Cheikh takk na rajom ci marché mbaa ci gaar wala fu mbooloo daje mbaa ci tefes, mbooloo mi wër ku mu naan leen Cheikh Ibrahima nee na, ku tedd ki nee na, ca lam fekke woon. Jamonoy dox nag ba da ngay taxaw na dama ne àddina bépp di la dégg. Kon lee moo dellusiwaat tey Laylan li xur bi ca Baye Cheikh Ndaw mooy Laylan TV tey jii nga xam ne télévision bi juddu na, fas yéene ànd yéen ci communication, waaye fas yéene ànd yéen ci waxtaane lépp loo xamante ne bii soxal na yoon wi, waaye fas yéene wane liggéey ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, na ko maam Cheikh Ndaw daa defee. Foofu marché ne mbaab gaar daana fa dem, lu ko waaye jox mu jox Cheikh Ibrahima Fall. Laylan TV fas yéene jottali bépp message boo xam ne bàyyi ko ni ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi ko ci yoon wi, ngir nu gën a xam naka la ñuy mën a àndee ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall ngir liggéey bi. Laylan TV nag na ngeen xam ne lépp lu ngeen ci gis mooy feddaliwaat ak a fàttaliwaat la maam Cheikh Ndaw daa liggéeyal yoon wi ci wàllu communication ci jamono booba. Kon Laylan TV seen télévision bu ngeen fas yéene ànd ak ñun ci YouTube bi, waaye ndaw yi xarañ yor ko, fas yéene nag lépp luy taarix ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp luy taarix ci mag ñi toppoon ku tedd ki, lépp luy taarix ci barab yi nga xam ne sëriñ bi def na fa dara mbaa mu jaar fa ci dëkk bu sell bi di Touba. Laylan TV fas na cee ànd ak yéen ngir wan leen image yooyu yëpp. Incha allah ñoo ngi ñaan ci Yàlla sunu borom lépp luñ ci teg bët mbaa lépp luñ ci dégg Yàlla nañ sunu njariñal tey ak ëllëg. Kon Laylan TV di seen télévision en ligne, ñu fas yéene ko ànd ak yéen.
أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.